Salaamaaleykum waa Sénégal, njàqare jeex na ci képp ku daan jënd matériel électroménager bu dul durer sax un an. Li yaay yëpp di jooy, papa yëpp di jooy, mooy lu ñu jënd rek day yàqu même pas 2 mois. Ndekete yoo solution bi nag mi ngi suñu wet. Fii mooy Paris électroménager. Lépp lu jëm ci wàllu électroménager, bu mag, bu ndaw ak lu mu mën a doon, dañu la koy jaay en gros ou en détail. Xoolal ma yii xeetu frigo américain, doo ko gisaat feneen. Xoolal bu baax lii, ay télévision OLED la et QLED de 2000. Friteuse sans huile yu mujjee génn mi ngi nii. Extracteur de jus, waaw, lii dana ma ne. Mixeur de jus, ana restaurant yi, daw si leen. Hachoir, blender, micro-ondes yu dëgër këj mi ngi nii nag. Machine à laver yuy fóot sa yére ba mu mel na nga ko jënde woon moo ngi nii. Four am na fi, clim mâche à café am na. Xoolal bouilloire de café yi ngeen doon wër moo ngi nii. Ci gàttal, li duuf ci nag li xajul ci cin li. Li fa nekk ci bagage mënuma ko lim. Lii nag man Kheucha maa leen ko wax, la marchandise est originale, venant d'Allemagne et de la France. Alors qu'attendez-vous? Ñu ngi nekk sur les deux voies de Camp Pénal Liberté 6, en face Auchan Scat Urbam. Téléphone 77 793 24 88 ou 77 436 14 81. Ak Paris électroménager, la solution pour tous.
D'accord. Yow da nga fekk ñuy waxtaanee waxu Jacob Balde, wàccul si suuf. Moom avant ngeen di dem xamoon na ne moom du wàcc si groupe bi di ñëw di jàppale Ama, moom xamoon na ko.
Waaw, moom xam nga ñoom dañuy fàtte loolu, mais ñun ñu mënuñu koo fàtte. Parce que avant ñuy dugg mu ci géew bi, nee naa ko yow sanction nga nekk.
Yow wax nga ko.
Amuloo waa di ci kaw. Xam naa boobu sax émission bi tax na dégguma, ndax boobu buntu bi xat na, te it coow lu bari na, te itam xam nga cofeel gi mu am ci Ama.
Dëgg la.
Tey dafa jéggi dayoo. Loolu war a sax ci signature contrat ya mu dem ba def loo xam ne lii waru koo def. Xam na ne sax loolu def na ko ba rëcc na ko. Mais loolu ambition la rek, ci sa bopp lay nekk.
Waaw.
Ndax dara dafa xaw a fort.
Dafa xaw a fort.
Waaw.
Dëgg la.
Mii di Ama, bàyyam bi ko jur moom Sako Balde di Papa Balde. Te wàññeeku. Da ko doon tungoom di ko indi sama kër.
Dëgg la.
Am naa benn bassan bu ma doon jullee, bu ñëwee ñaara fa lay toog tëral ko fa. Ne ñuy waxtaan di bëloo takka waxtaan, mais damay wokk ne ma xoolal champion baa ngi nii di nelaw. Kii moo yore si mii mooy mbirulu kër gi. Papa Sako Balde loolu la ma doon wax. Da ko doon tungoom ci mbaggam indi ko sama kër.
Ndeysaan.
Kon bu Yàlla dogalee loolu jàll, bàyyam dem mu des fi, da koy xoole rek ne mag la, bàyyi la ci moom, mais nag mag la ci moom. Parce que Sako Balde, Papa Balde mi jur Sako Balde ak Ama Baldé ñoo bokk benn baay, bokkuñu ndey nag, mais ñoo bokk benn baay. Kon bu Yàlla dogalee muy bàyyam di bëre, moom muy xam li ci bëre, xam lu ci bàyyee bari na, gis ne yërmande beek ak fonk ak yëg gi mu ko bëgg daal, xëy na mën na ko def loolu ne.
Def loolu.
Mën naa def sax loo xam ne xalaat na ne loolu kii la, mën na ko rëccu. Waaye li ci ëpp loolu li ñuy def ñaan lu jàll, ñaan jàll, Yàlla sama borom defal ñu ci jàmm. Mbër yi ñu ci woo yëpp ñu xool ne daal xëy na loolu am na sax, waaye kenn gaañuwul, kenn deewul, jamuñu kenn.
Déedéet, dëgg la.
Ñu xool li nga xam ne moo yërmande ñu doxale ko.
Ñu doxale. Soq mu ndaw ñu door ko 6 mois ferme, moom saison terminé na.
Waaw, mais loo gis itam dafay am rek commencement, mais am na dayoo yëpp fu mu yem. Parce que bari nañu sanctionné mbër, ñu toog quelque temps xool ne am na yar, am na teggin, ñu teggil ko ko. Parce que ñoom it bi action bi amee, boo gisee ni mu def, portable la yore. Mais sa waay foog na ne paaka la yore. Parce que action ni mu ko defee day yaakaar ne paaka la, mais portable la.
Waaw, moom mu soq mu ndaw portable la yoroon.
Yoroon. Fay mënu faa dugg ak arme blanche.
Déedéet, déedéet.
Xëy na sax am na mbër bu ko defoon muy Talfa contre mag Pokola, mais dañoo mujj nangu paaka bi béjjën bi ci moom. Waaw, ndax foofu boo fay dugg yor arme rek dañ ko récupérer. Noonu lay demee. Moom bu ñuy dem it xam naa la am kenn ku dugg arme blanche di ko dugale ci biir, yaa xam muy paaka wala mu duggee jën.
Dëgg la.
Mais bi muy yëkkatee kii bi itam portable bi xàcc nii, da nga yaakaar ne paaka la wala jaasi wala béjjën, mais fekk portable la yor.
Portable la yoroon.
Mais action yi nag moo gën a kii, parce que day am ci joueur yi sax. Ñu tàkkale mbër, doo ko laa sax, mais ak acte bi nga def.
Waaw.
Moo tax ñu cartonné la.
Ak d'accord. Beneen bi mooy sa mbër Ama Baldé dañ ko suspendre tant que ñëwul ci commission règlement et discipline, te reliquat am dañ ko téye. Loolu yow nan nga ko dundee ak ana Ama Baldé?
Waaw, mais foofu dañu fi ñëwaat.
Waaw.
Parce que mbër yi mën na def dara ci biir làmb nga sanctionné ko.
Waaw.
En vrai dire. Mais amoo droit téye cachet.
Da nga jàpp ne CNG amul droit téye cachet Ama?
Amoo droit téye cachet. Parce que li tax amoo droit téye cachet mooy promoteur bi moo tëgg làmb ji dugal caution.
Waaw.
Loolu xaalis promoteur bi la.
Xaalis bi nga war a dagg mooy xaalis bi nga xam ne dafa def déggu ci biir làmb ji. Yaa xam mu def butéel yu bari, wala mu def ci làmb ji loo xam ne li gis na ne yoon da koy tere. Kooku mën nga ko dagg.
Waaw.
Licence bi nga ko joxoon itam, jox ko ko, bu la neexee nga sanctionné ko, téye licence bi. Jox ko xaalis mu dem.
Waaw.
Bu jotul licence am, réglage wuñu ko mag du bëre. Bu heure bu ñëwee.
C'est vrai.
Mais nga téye licence am, téye xaalisam,
Téye xaalisam. Dëgg la.
Aj ko.
ay bokkam nekk fa, li war a lekk war a naan, muy section muy borom kër ga
Mu liggéey mu
Waaw.
war a joxe dépense, kenn du fa joxe dépense, mooy joxe dépense.
Du yoon, père.
Mu bëri ba pare nga téye xaalisam, c'est pas normal.
Loolu ma doon wax.
Du yoon, waaw. Loolu moom du yoon.
Dëgg la, téléphone bi.
Def ko silence rek. Loolu moom du yoon.
Waaw.
Waaw, kon bu fekkee ne loolu dafa am, ñun dañu koy dañu du ñu wax ne mais dañuy ñaawlu daal. Ñu ko ñaaw te xam ne nañu xam ne mbëri ay mbër lañu.
Waaw.
Di leen di teg yenn bagages yi sax dafa xaw a metti. Ba nga xam ne bu en tant que sénégalais, bu ñu xoolee ne sport bi ñu def muy làmb, bëri dóor, Sénégal rek la am. Xëy na am na yeneen réew yu koy roy, ku mel ni Gambie wala feneen. Mais bëri dóor fii rek la, mooy sport de chez nous. Bu fekkee ne dañoo dem ba tey jii ñu bëgg a jéggaani ay règlement yoo xam ne bokk ci ñun,
Waaw.
Du yoon.
teg ko ci kaw làmb, loolu yàq day yàq làmb quoi.
Man léegi, père, li ma bëgg a xam mooy reliquat bi ñen ñoo ko yore. Ñoom njàmm ñoo yore xaalis bi ne duñu la ko jox, wala commission règlement et discipline? Parce que su ma juumul, commission règlement et discipline ñoom ñoo ko convoqué. Léegi ñooñu ñoo téye xaalisam wala bureau administratif bi?
Ñooñu kay génn nañ ci, ne nañu loolu amul fenn.
Ok.
Nañ nit ki mënoo téye xaalisam sanctionné ko.
Sanctionné ko du yoon.
Du règlement intérieur, njàmme moo war a fay.
Moo war a fay.
Moo war a defa sec jox ma, wala mu jox ma xaalis liquide, ma fay ma, fay sama mbër. Bu defee dégâts boo ko war a daggee, sanction boo ko war a daggee, ñu xool ne jaadu na nga dagg ko, ñu xam ne lii lu jaadu, ñu bàyyi ko. Bu fekkee jaadu itam ñu delluwaat nag, ndax itam am na yoon.
Dëgg la.
Dafa am yoon foo xam ne fii ñun yoon may nañu nga def suñu mbër loo xam ne waroo koo def. Ñun am nañu ci suñu règlement, ñun tam suñu biir lu ñu xam loo xam ne li xam naa ko, mbër mi xam ko, wala bureau ménager xam ko, amaana keneen xamu ko, mën nañ cee jaar.
Dëgg, mais est-ce que tamit sa mbër tooñul, ñu woo ko pour mu ñëw wuyu si ñu auditionné ko, mu bañ a toog, bañ a ñëw toog këram?
Waaw, loolu jotewul ak nga dagg xaalisam ba bari téye weccatam.
Mais la moo tax war a tax sa mbër ñëwul?
Non, parce que bu fekkee ne mbër mi dafa bëre ba pare, am yeneen yu mu war a régler, jotul.
Waaw.
Parce que man bu fekkoon ne dañu ko notifié ca làmba ja wala ca lundi ba tee ñu jox ma ne ma ah sa mbër mi de nangam ak nangam, ñu réunion comme démb li ñu def, dañoo réunion ba pare envoyé ma lien bi nga xam ne moom lañ mooy PV bi. Envoyé nañ ko sama portable, xamal ma li ciy des, li nga xam ne li moom la Franc ak li ñu ko teg, ak it di ma xaar ne yow sa mbër ñëwul na nangam.
Waaw.
Bu njëkk dafa ñëw fekk ñu wàcc.
Waaw.
Franc ñëw bind ne moom dafa feebar. Ama ñu woo ko, ma dem mardi, lundi ba mardi, dama dem mardi dem di fayeku ji. Njàmme wax ma carrément sa mbër dañu koy déglu, mënuñu koo fay. C'était mardi. Sama mbër mardi la xëy dem fay portable, am fu mu nekk foo xam ne fii jéem naa ko jot, mënuma ko jot ba jeudi. Jeudi ci guddi la ma woo na ma père, xam naa ne gis naa tamaata sama téléphone léegi say appel ak say vocal, mais dama voyagé. Man ko non, yow vendredi nga war a dem CNG ndax dañ leen convoqué. Mu ne ma non, dama père dama tag gi day génn de vraiment, parce que itam booba mardi laa jóge sama kër. Actuellement ni boo ma ne ko non, dem naa say yaay sax, mu ne ma mère bi ba léegi sax dégganteegul, yow laa taal rek téléphone bi wala wax la lool, maa ngi woo léegi sama yaay. Dem na ñëwagul, xamagu lu ko téye, yaa mu xamagu lu ko téye en vrai dire.
Mais mu ngi si Sénégal bi.
Non, actuellement wax dëgg yàlla mënuma la par moom dafa am vocal la ma envoyé, par vocal la ma ko def, mais xaw ma ndax mu ngi Sénégal wala mu ngi fenn en côté.
Ah.
Kan c'est pas, mais daal jàpp na ne ma daal dama voyagé, waxuma fu mu nekk nag, laajuma ko fu mu nekk. Bi ma ñëwee itam wax naa ne ko dafa voyagé, ñu ne ma waa commission discipline ma xam ne ma carrément yàgg bu ñëwee nga wax ñu jëm a seet nu ñuy def, mais nag bu xaalisam njàmmee ko yoree, njàmmee
Mais xaalisam moom bureau administratif moo ko yore.
Ah, Ndiame moo confectionné, moo ti
ko xaar bi njàmmee moo ko yoree.
Mais léegi Ndiamé kon moom tey ban si ban droit tey lay téye xaalisam, comme nekkul ne moom moo ko convoqué, ndax bureau règlement, commission règlement et discipline ñoo ko convoqué, te ñoom dégagé nañ seen responsabilité, ñoom seen yoon nekkul ci xaalis, dañ ko war a entendre rek.
Mais loolu bu fekkee ne njàmmee da koo def itam, am nañ président muy Malick Ngom.
Waaw.
Daa war a déggante ak Malick Ngom, Malick Ngom déggante ak moom, ñu déggante waa commission discipline, ñu déglu leen ba xam waa commission discipline nga xam ne ñoo am droit ne ko dañ laa bëgg a déglu, dégluwuñu la. Parce que mbër mi bëre ba pare, mbër mi nga war koo convaincre mu ñëw, bu la neexee nga da nga koy fay xaalisam, loolu moom du neexee bu la naqaree, loolu da nga ko war a fay xaalisam Globalement mu dem jël xaalisam dem. Nga téye licence bi nga xam ne yaa ko licencié. Ne ko
Est-ce que ñoom jàpp ñu ne bu ñu ko fayee xaalisam dootul wuy si?
Non, du loolu Dem xanaa yàgg-yàgg bëgg na bëre. Am na beneen contrat bu nekk ci moom. Bu bëggee bëri dina ñëw. Su tombeeg nag ñëw ñu ne ko dañ la sectionné fii léegi 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, toog na 5 ans bëree. Bëriwul te terew ko dund. Kon bu fekkee ne moom daa ñëw nga ne ko ah yow kat nangam ak nangam ni dañ laa woo, mu wax la loo xam ne li convaincre na. Xëy bu la convaincre nga teg ko li la neex, ñu doo dàq ba xam. Loolu la demee.
Garga, dégg nga li grand bi wax?
Waaw, grand père ñu ngi koy nuyu d'abord. Xam nga sama mbokk Kajoor Kajoor la quoi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, njàqare jeex na ci képp ku daan jënd matériel électroménager bu dul durer sax un an. Li yaay yëpp di jooy, papa yëpp di jooy, mooy lu ñu jënd rek day yàqu même pas 2 mois. Ndekete yoo solution bi nag mi ngi suñu wet. Fii mooy Paris électroménager. Lépp lu jëm ci wàllu électroménager, bu mag, bu ndaw ak lu mu mën a doon, dañu la koy jaay en gros ou en détail. Xoolal ma yii xeetu frigo américain, doo ko gisaat feneen. Xoolal bu baax lii, ay télévision OLED la et QLED de 2000. Friteuse sans huile yu mujjee génn mi ngi nii. Extracteur de jus, waaw, lii dana ma ne. Mixeur de jus, ana restaurant yi, daw si leen. Hachoir, blender, micro-ondes yu dëgër këj mi ngi nii nag. Machine à laver yuy fóot sa yére ba mu mel na nga ko jëndee woon moo ngi nii. Four am na fi, clim mâche à café am na. Xoolal bouilloire de café yi ngeen doon wër moo ngi nii. Ci gàttal, li duuf ci nag li xajul ci cin li. Li fa nekk ci bagage mënuma ko lim. Lii nag man Kheucha maa leen ko wax, la marchandise est originale venant d'Allemagne et de la France. Alors qu'attendez-vous? Ñu ngi nekk sur les deux voies de Camp Pénal Liberté 6, en face Auchan Scat Urbam. Téléphone 77 793 24 88 ou 77 436 14 81. Ak Paris électroménager, la solution pour tous.